Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne nag ñoom waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Kaolack daal nañ koy def, daal di démasquer ay dealers yu nga xamante ne nag ñoom seen liggéey moo nekkoon jaay yamba foofee ne ci diwaanu Kaolack. Li andi mbir nag moo daal ab renseignement bu nga xamante ni jot nañ ko ñoom soldat yooyu ne loolu nag moo daal ñu fexe ba daal di itam nag lal seeni plan ba teg loxo ñaari samba boy yu nga xamante ne nag kenn ki mi ngi wëkki turu F Ba alias Ba Boy, keneen ki itam di wëkki turu T Ba. Moom daal ñoom ñaar ñëpp daal lañ daal di tegandoo loxo. Lu ci mën gannaaw nag ay enquêtes yu nga xamante ni amal nañ ko, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa police daal noonee lañ daal di fexe ba jokkoo ak kenn ku nga xamante ne nag moom moo di F Ba, ñu gën koo xam ci turu Ba Boy nag. Moom sax moo ñëw andi woon la nga xamante ne nag moom moo di marchandise bi jox ko policiers yooyu nga xamante ne nag dañoo civil woon. Noonu lañ ko daal di tegee loxo. Lu ci mënti am nag, noonu lañ leen daal di tegee loxo ñoom ñaari samba boy yooyee ne daal leen defeere foofee nekk tribunal bu Kaolack. Lu ci mënti am nag, ñoom ñëpp sax daanaka jamono bi nee nañu daan nañ leen placé sous mandat de dépôt, di leen toppee ren mbirum association de malfaiteurs et trafic de drogue. Dañuy itam rek daal di wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ardo Gningue, di ab activiste. Moom nag gannaaw sax ab plainte bu nga xamante ni nag defoon na ko di daal di itam addu ci mbiru 1000 milliards yi nga xamante ni nag jamono bii moom lañ tuddoon te ba tey gisu ko. Ginnaaw plainte boobu sax amoon daal ay waxante yu nga xamante ni nag am na diggante moom activiste bii di Ardo Gningue ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di gone Pastef yi, ba sax ay kàddu daal di ciy jóg. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ne nag moom moo di Ardo Gningue sax ñeneen loolu nag moo waral dañ ko daal di convoqué lël ni bii di ñëw yem ak 10 mars, maanaam suba ci altine ji, foofee ne ci division de la cybercriminalité. Moom nag itam sax loolu nag moo waral daal mu daal di bind la nga xamante ni moom moo di ab communiqué ci poste ne daal moom mi dara jotu ko. Nee na nag itam sax nekkul nit ku nga xamante ne dafay daal di daw, waaye nag dina dem wuyu ji altine bii di ñëw. Lu ci mënti am nag, nee na daal moom gis nañ daal li naqari waa Pastef rek moom moo di plainte bu nga xamante ne nag defoon na ko ngir ñu mën a leeral lii di 1000 milliards yooyee ne. Moom nag mi nga xamante ne nag moo di Ardo Gningue daal dem sax ba naan daal ëllëg ci biir lépp lu nga xamante ne daal dal na ko, lu njig njaag rek moom moo di Ousmane Sonko moom mooy njaag. Kàddu yooyee la daal di yëkkati moom mi nga xamante ni moom moo di Ardo Gningue. Ñu wax itam ci grève bi nga xamante ni ñu ngi koy ruumanaat jëmale ko ci ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy yëngu ci mbirum defar mburu di ko jaay, mu di Fédération nationale des boulangers du Sénégal, FNBS. Ñoom daal ñu daal di lëkkaloo sax ñam te ñoom ñoo di ak ñii di Confédération nationale des employeurs du Sénégal nag, ñoom neen daal nekkuñu benn yoon ci itam nag origine grève bi nga xamante nag dañ koo daal di lancé. Ñoom daal nee nag dinañ continuer rek di approvisionner la nga xamante nag moom moo di mburu fépp ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daal, am na ci nag benn kuréel gu nga xamante nag ñoom ñu ngi daal di itam nag wax ni nga nag ñoom dinañ dem grève. Li ko wun nag moom moo daal la nga xamante ni moom moo di njëgu mburu mi ñu daal di koy yokkaat, ndax neen daal dafa war a am ak ab transparent, waaye dem sax fixé ko ci njëg lu nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñoo koy jaaree daal di koy respecté. Ne itam daal dinañu fexe daal ba itam révisé waat la nga xamante ni nag moom moo di système d'homologation bu mburu mi. Loolu lépp nag nekk daal lu nga xamante nag ne ñoom bu amee dinañ jël ak itam sax njëgu mburu bi itam daal ñu xool ana fan lañ koy tënk ak itam sax quantité bi nga xamante ni moom la ñu war a daal di jaay. Loolu nag ñu jaaree ko ci seen turu président daal nee nañ daal ñu ngi rassuré bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Sénégal ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbirum jënd mburu. Ñu wax itam ci beneen liggéey bu nga xamante ni daal amoon na foofee ne ca tribunal grande instance hors classe bu Ndak, ñeel daal defeere bi nga xamante ni nag dañ faa defeere woon moom xale bu góor bi nga xamante ni nag mi ngi wekki turu MN. Moom daal li nga ko doon toppee rek moom moo di mbirum tentative de vol avec violence visant une moto. Moom nag xale bu góor daal neen daal toll ci 21 at, neen daal dafa agressé woon benn waaye bu wekki turu KN ngir yóbbu la nga xamante ne nag moom moo di motoom. Jige woon nag foole nga xamante nag moom moo di ca diwaanu Kër Mbay Fall. Moom waa ji nga xamante nag nee nañ sax moom moo defoon auto stop bi nag ci la ngeen daal di jàppee ñoom ñaar ñëpp. Lu ci mënti am, neen daal ca diwaanu Grand Mbao la ngeen daal di jàppee. Lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ne sax moom moo defoon auto stop bi nag nee nañu moom laalewu ci benn yoon.
Waaye nag moom noonu lañ daal di jàppee rek yóbbu leen fa nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu gendarmerie. Ci ab confusion bi nga xamante ne nag moom moo am daal, nee nañu ka nga xamante ni nag moom moo di waajoojee daal nee na nag moom yëgul tinul, waaye nag dañ ko daal di yóbbaale ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Beneen mbir itam bu doy waar rek moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu Caaroy Géej, ñeel daal ka nga xamante ni nag moom mooy wuyoo ci turu Souleymane Fall, di ab maanaam waa joo xamante nag moom moo gagné woon prix des écoles organisé fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal lañ daal di fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Moom sax biñ ko fekkee nag mu daal di génn àdduna nag, nee nañ yóbbu nañ ko foofee ne ca l'hôpital bu Caaroy, waaye nag boo fekk na béy woy mbuus. Lu ci mën tam nag neen nag police jamono bii daal na ci ibbi ab l'enquête ngir leeral la nga xamante ni moo di faatoom. Waaye nag lu ci gën a doy waar sax nee nañ nag moom mii gisaguñu ba tey la nga xamante ni moom moo di téléphone, donte nag moom daal nee nañu récupéré nañ ab néewam, fas yéene ko jébal boromam daal. Ba tey rek li ëllëg xelu ña nga xamante ni nag ñoom la dëkkal moo di daal téléphone portable am bi nga xamante ni ba tey jii nii kenn mënu koo gis fenn. Ci beneen mbir itam la ñuy daal di àddu rek wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Nee nañ daal moom depuis biñ ko placé sous mandat de dépôt 27 ci weeru février ba daal, nee nañ nag ci mbirum 125 ci milliards yoo xam ne nag dañ ko tudd nag moom député maire bu Agnam ba daal, nee nañ jamono bii foofee ne ca kaso bi nga xamante ni nag moom la daal di nekk. Nee nañ daal daanaka sax dafa daal di ñëw daal di battre record ci nombre de visites yi nga xamante ni moo fay daal di am. Donte rek sax nee nañ nag ay nit yu bëree bëri jamono bi yëpp ñu ngi fexe daal ba am opportunité ngir jàkkaarloog moom Farba Ngom ngir seet si ko, waaye itam sax masawu ko. Loolu nag itam ndax nee nañ nag jamono bi taxul benn nag ñëpp mën ko gis daal. Waaye Farba Ngom nag lu ci mënti am, nee nañ sax moom ak ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon directeur bu LONASE itam sax nekkoon fi ministre des sports mooy Lat Diop daal, nee nañ ñoom ñaar jamono bi ñoom ñoo bokk benn néeg bu nga xamante ni moom leen daal di bàyyi. Lu ci mënti am itam sax Farba Ngom nag ci tegam loxo boobee nag moo waral ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee foofee ne ci diwaanu Agnam daal jigéen ñi démb defoon ab marche ci biir marché bi ngir nag fexe daal ba ñu itam xeexal ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Li ñu bëgg rek moom moo di seen maire boobee ne ñu daal di koy bàyyi rek mu ñibbiwaat ci ay mbokkam. Liñ jàpp rek moom moo daal mbirum politique rek moom moo gën a fës ca la nga xamante ni moom moo di jàppam boobee ne, ndax neen daal kookee di Farba Ngom nag moom nit la ku nga xamante ni daan doolem rek lañ ko daal di xamee. Ci diwaanu Louga la ñuy jubali nag wax itam ci mbiru ka nga xamante nag moom moo di watkat bii ni moom daal dañ ko daal di jàpp, ñoo ko teg loxo sax ñoom ñoo nag waa commissariat urbain bu Kébémer. Li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum viol et détournement de mineur. Moom nag li ñu koy toppee daal moo daal bëggoon itam sàkku rek ka nga xamante ne ab xale bu jigéen bu toll ci 10 at. Xale bi sax nee nañ mi ngi wëkk turu Kanjaay. Xale bi nag nee nañ sax moom ci ab itam toilette daal lañ ko daal di versé. Bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ne nag moom moo di daanaka sax dañ ko fa bàyyi woon bëggoon ko sàkku. Noonu nag la xale papa xale bu jigéen nag daal di porter plainte. Lu ci mënti am nag nee nañ sax ka nga xamante nag moo di waaj daal nee na moom xale bu jigéen bi moo ko fekk fa nga xamante nag moom moo di ci toilette yi, fekkoon sax foofee ne la doon tuur ndox. Lu ci mënti am nag daal mbir mi nag ca gynécologue la mujj bañ daal di attesté nag moom xale bi daal nañuy yegg ci kawam. Moom watkat boobu nag sax nee daal dem na ci toilette boobee ne, waaye nag amul benn yoon lu nga xamante ne nag moom moo di am na digganteem ak xale bi. Lu ci mënti am daal nee nag procureur daal na koy itam daal placé sous mandat de dépôt, ñu koy toppee rek mbirum viol et détournement de mineur sur un enfant âgé de 10 ans. Mbokk yi, dañ ko tëjee ak itam daal la nga xamante ni moom moo di faatub kii di Abdou Diouf, di directeur général du budget. Moom daal ne nag ab malaise la daal di am rek daal di génn àdduna. Mu nekk nag ab nakar ak tiis bu nga xamante ni laal na jamono bi ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa direction du budget. Lu ci mën tam nag neen moom sax biñ ko tabbee ak léegi yàggul, waaye nag noonee la daal di itam jaaree ak ndogalam daal di génn àdduna. Wala saa nag ka nga xamante ni nag moom moo di joriñ gi ñu dénk nag mbirum la nga xamante ni nag moom moo di finance daal di itam nag rendre ko hommage ci liggéey bi nga xamante nag amaloon na ko moom waa ji nii. Lu ci mënti am nag neen sax moom jébbal nañ ko boromam. Ñu bëri ci ay mbokkam nag daal di itam nag rafet lu baax a baax taxawaayam ak itam sax jikko rafet bi nga xamante ne amoon na ko jëmale ko moom ak ña nga xamante ne ñoo di ay mbokkam ak itam sax ñi muy liggéeyandool. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci seen revue de presse. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñu fait divers tey bi dañuy ñëw ak yéen ci mbiru ñaari wujj yi ñu leen doon wax démb ci suñu xibaar yi. Kii nag wujjam moo ko soode, duma ci sori ni mu demee ak itam li ko dal jamono bi yooyu yëpp Daan na koy nettali, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ay kàddu, mbokk yi.
Mu tàmbalee ci sama borom kër la jógee. Waaw, moo demoon Poroxaan. Bi mu demee Poroxaan am lu mu fi fàtte, mu daal di may woo téléphone sama néeg, ma daal di jóg. Mu ne ma dama fa fàtte sama sarbet ak sama sijaade jullikaay, demal nga jëlal ma ko te nga alaale ma ngegenaay, joxal ma ko ñuy ñëw Poroxaan. Ci laa waaj jóge sama néeg yéeg ci kaw, fekk buntu ba tëje. Ma mu woowaat ma buntu néegam, moom ko aye yaa fay dem. Ma ba mu woowaat ma, ma ne ko buntu néeg ba dafa tëje, waaye xam naa ne suba la fi fegal, bu fegalee xam naa dina ko ubbi. Moom sama wujj bi. Ci la ne ma waa baax na, ma wàccaat sama néeg ñëw toog. Ci suba gi moom mu fegal ci bunt bi, tëj bunt bi, te bunt bi mus sa tëje, kenn musu koo tëj.
Maanaam ku fegal da ngay ubbi bunt bi bàyyi ko noonu.
Mus sa tëje sax, ay ak fegal yépp. Xam naa booba lu mu programmé la woon tax mu tëj bunt bi. Ci laa ne ko yow ana caabi bunt bi, dañ ma cee yónni. Mu ne ma gisuma ko te bu ma laajati caabi. Ma ne ko dinaa la laaj caabi ndax bunt bi dañ ma cee yónni. Ci lañ histoire noonu waxante affaire jigéen ba ci suba ga, ma daal di bàyyi noonu.
Ba nga ñëwee di laaj caabi bunt bi, wax nga ko ne sa borom kër moom moo la yónni drap ak ngegenaay.
Waxuma kon sama borom kër moo ma yónnee, dama ne ko dama fiy jël sarbet ak lii bi dañu cee yónni. Léegi après bi mu xëyee sama borom kër bi ne ma bàyyil noonu, ma bàyyi noonu. Bi mu xëyee man pare woon naa sax ci affaire bi. Bi ma xëyee nag la wàcc ci buntu escalier yi, ma yéeg wàcc, mu daal di may fekk foofu, daan ne ma yaay woote. Sama borom kër bi sax dane carrément dinaa woote ku tëj buntu bi. Ma ne ko waa baax na, xaw ma de ku tëj buntu bi. Ma ne ko xaw ma, naa baax na, xam naa ñàkkul da koo woo fekk mu ne ko yaa tëj buntu bi ak nangam. Mu daal di wàcc ci suba gi daal ne ma yow yaay woote ne dañoo tëj buntu bi, waaye na la leer ne tey ngay mujjee woote ne dañoo tëj buntu bi. Waaw. Ma ne ko yow looy wax nii? Ñu tàmbali ci werante jàppante affaire jigéen noonu ba ñu songoo ci xeex, wàcc ci suuf xeex. Léegi bi ñu xeexee ci la woo doomam ba muy kooku di ñetti yoon ñëw. Bi mu ñëwee nag fekk ñu daanu, ci la woo doomam, doomam wàcc ñëw fekk ñu songoo ñu ànd daanu. Ci la doomam ñëw rek kërti kërti sot sama kanam gi yëpp sax, doomam bu jigéen la. Waaw, léegi ci la sama kanam gi yëpp gajj nii yëpp. Ci la nag xam ne maa ngi man yaayam, ci la am lu mu sotti ci sama loxo bi. Ma ne ko yow da ngay sot. Mu ne ma damay sot, yaa xeex ak sama yaay ma sot. Ma ne ko ah, mu ne ah, mu ne ma su la neexee sax mën ngaa bàyyi sama yaay man ak yow ñu dem ci. Ma ne ko man du ak yow. Ci la ñu romb àtte ñu.
Xanaa kër gi amutoon ñenn ñu fa dëkk?
Boobu nit ñi kenn yeewoogutoon ndax subu xeex bi dafa teeloon, kenn yeewoogutoon. Ci la ñu àtte. Bi ñu àttee ma ñëw toog noonu, suñu benn dëkkandoo fekk nañu àtte nañ ñu ban toog. Léegi nag moom tuumaal nañ ko ci ndax nee nañ moo àtte, fekkul kooku sotti ma dara, te man laataa may jote ak ñoom dara daluma, dara daluma. Ci laa après nag pare xool sama loxo bi dagg, def ñetti dagg-dagg ak poqutaan bi. Ci laa ko munta muñ, ma ne xaaral ma dem Dominique. Bi ma demee hôpital Dominique ñu xool ma, ma ne leen certificat médical laa bëgg.
Mais bi mu lay sotti balaa ngaa dem hôpital, bi mu lay sotti ndax jot nga xam ndax dawlin la la sotti, ndax ndox bu tàng la la sotti wala asib la la sotti?
Moom tàngut tàngut, mais man en sentir naa ne man par rapport bi may jotee ak moom ni sama cër yi meloon ak par rapport bi ma jotee ak ñoom ba pare. Léegi ci laa wëlbatiku dem hôpital Dominique, ñu bindal ma fa, ñu xool ma ne ko certificat médical laa bëgg. Ñu ne ma bala ñu ko defal dañuy xool sa yaram bi foo dagg ak fu ñu la gaañ ak yooyu. Booba sama kanam gi yëpp a ngi naaj ci nii, dagg-dagg yi ci ne. Ci la ne ma summil sa yére bi, ma simmi won ko fi ma dagg, won ko fépp, won ko. Mu ne ma certificat médical 10 000 lañ koy defee. Ma ne ko man de awma 10 000 xanaa. Mu ne ma certificat médical heure boo ñëwee ñu defal la ko, mais xaaral ñu bindal la piqûre tétanos ak ordonnance, nga boo demee nga jënd ko. Ci la ma jëndal piqûre tétanos bi ak ordonnance bi. Ginnaaw gi laataa may wëlbatiku laa am ko ma woo, mu envoyé ma 10 000 sama téléphone. Ma daal di def lu fa certificat médical bi. Bi ma fa jógee ma jaar ci sama xaritu, ma dem police won leen ko, ñu daal di may bindal benn reçu bu ndaw, daan ne ma tey la lan àllarba, alxamis ngay ñëw ñu génneel la affaire bi. Bi ma ñëwee ci alxamis bi ma war a demee delluwaatee police, ci la loxo bi ñore, ma dem faan.
Ci la loxo bi ñore, ma dem Fann.
Kon bi mu la sottee lim la sotti moom, loxo bi ñorutoon foofu, amutoon benn kii, maanaam da doon metti nii rek, dagg-dagg yu.
Ak xonq, toj-toj gi mu doon toj ak xonq. Mais nag bi ma ci alxamis jooju ma waroon a jëli plainte bi police, ci la ci sama ci guddi gi laa fanaane loxo bu metti ba loxo bi ñor. Ci lañ woo sama rakku yaay mu ñëw yóbbu ma hôpital. Ca laa fa nekk 4 jours, ñu woo sama borom kër tàmbaliment ba première ne ko diw de dañoo jàppante, waaye daa mel ni affaire yi da cee am tétanos, te nga koo yóbbante mu sama borom kër moo wax lii.
Borom kër moom moo wëlbati ko woon yónni la ca néeg ba ba indi.
Woon moo yónni woon ca néeg ba ba coow lii lépp am ci, mu wëlbati ko daw res. Ma am Fann 4 jours seet siw ma. Ñëpp ku ko woone ko demal mu ne demut. Ma am 4 fan ke ñeenti fan seet siw ma. Ma génn Fann tege ne damay ñibbisi ci kër gi, médecin bi ne ma directement dalal ja fee hôpitalu Cité ma am Cité presque 20 jours. Ñiy lelli sama loxo bi di teg, di ko garaate di teg, may faju chaque jour. Bu ma fajoo du ma xam fu ma ne, samay mbokk di taaba taaba, kii ñu leen di woo am nañ ordonnance, ñii di dimbalante di defalante di dimbalante di def, ndax moom waroon a faj te faju ma. Ñii dimbalante di dimbalante ba Yàlla suturaal ma foofu ordonnance bu ñu fa jënd, sama rakk yaay bi ku mu woo nga du ñii 2000 ñii junni, ñu mel ni ku koy màjjal daal. Ba ma génn nii ba nii taxawuma ci, te maa ngi yore sama métit bi, sama papa dundut, gisuma ku ma jàppale, aw ma yor sama ñetti doom, munuma leen a jàppale. Ma daan xëy di wàcc, daan jaayi asalem, di ñëw di dimbale samay doom ñiy jàngi di def yëpp. Léegi maa ngi nii toog benn place te war a faj sama loxo bi.
D'accord, kon daal problème bi dafa daal di am, sa borom kër dégagé si ay responsabilité.
Lépp responsabilité. Nee na nag sama loxo bi melut nii, dañ koo génne ci TikTok bi, dañ koo génne ci YouTube bi, lëmas loxo bi, damaa fay ñu lëmasal ma loxo bi, mais loxo bi niñ ko garaawale loxo bi garaawul. Maanaam daal sama jëkkër fu affaire bi àgg rek moom la, ndax daa daw responsabilité am ci man lépp, te lépp xewe biir këram, lépp jóge ci ay parolam ba lii lépp dal ma. Loxo bi won nañ ko ko, mais nangagu koo gis. Boo waxee mu ne lii du ab loxoom, daa fay ñu lëmasal ko loxo bi, daa fay ñu defal ko nii. Xanaa man mi daan xëy di liggéeyi, yor sama doom yi, daan yoral sama bopp, daan defal sama bopp, sama loxo bi arrivé ma, ma bëgg mu wér, xanaa duma dem ca hôpital ba di fa tëdd ñuy dagg sama loxo bi di teg te ma ànd ak sama sago. Lii la ci wax, àndut ceeg man, ñee daal la àndal, ma bàyyee ko daa jéng ci côté, ma bàyyee ko ñamu àndal, ma ànd ak Yàlla. Mais maa ngi ñaan daal ku ma mën a dimbale te Yàlla rek tax, sama loxo bii ma delluwaat ci sama sago, mën a yor sama njaboot gi, maa ngi la koy ñaan, ndax sësuma fenn, awma kenn, dama daan xëy di taaba taaba, li ma daan liggéey ci laay dimbale sama yaay, sama papa nelaw na, ma sëy si fii te jëmmi Yàlla ji rek tax ñu ne loolu du fi amee. Bëgg maa gàllankoor, bëgg maa teg natt, sonn naa nag, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Sama loxo bi yépp mën naa ne la baaraam yi rek moo ci bokkut, suñ la ko wonee da nga yéemu ci suñu boroom. Sama loxo bi yépp a ñor, lépp ñuy garaate, ma sonn lool. Guddi gi nu ne lay tëddee, su ma tëddee nii du ma mën a dem, damay négocier ngegenaay bii laa ciy teg ba bët set, téye ko. Su ma xëyee sama loxo bi bu may jóg damay démordé. Man daal maa ngi ñaan ku ma mën a dimbale ba ma delluwaat ci sama sago, ndax médecin bi nee na ma carrément sa loxo bi wéragut, te it mënaguñ laa assuré ne sa loxo bi dina wéragul nëgën yi, ndax faj la laaj, te maa ngi nii aw ma ay moyen, aw ma ay moyen, waaw.
Ndax bi nga xamante ni mbir yi am na, jot nga déposer plainte, lan lañ la wax? Ndax ñooñu woo nañ leen, déglu nañ leen wala?
Ñooñu kay woo nañ leen, ndax xam naa loxo bi lañ dugal ci réseaux sociaux yi ak metti gi mu metti, ñu yoon jëli leen, ña nga woon ca yoon. Waaw, daal dégg naa ni ñi ngi ci loxoy yoon, waaw ñi ngi.
Nuyu ko, jox ko wàccuwaayam moom itam. Adja Aïda, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ziar, jox ko wàccuwaayam. Itam ziar bu baax a baax sama xarit depuis itam Suède, maa ngi koy jox wàccuwaayam moom itam bu baax a baax. Modou Samb, waaw, Modou Samb moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Oumy Mbodj, yéen ñëpp maa ngi leen jox seen wàccuwaay, ziar leen bu baax a baax. Ay seetu si sama jigéenu bopp depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sadio 77 08, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam, delloo ziar bu wér. Maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Moussa Sissoko, merci beaucoup, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Moustapha Fall, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, yow itam. Bintu Mané, merci beaucoup à toi aussi. La Ziom, maa ngi lay nuyu yow itam. La Ziom, bàyyil tooñ.
El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Lamine Ndiaye 363, yow itam maa ngi lay nuyu. Cheikh Dieye 46 13, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Abdou Dia sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax. Temps yi da ngaa raar de. Pape Sène, bàyyil di ma tooñ. Pape Sène, bàyyil di ma tooñ. Xam nga man dama xam ni que maanaam instant bi su ma laalee benn séeréer, xam naa ni kon maanaam ki leen jiite jamono bi moo ma njëkk a woon ne ma dama bëgg nga bàyyi séeréer yi. Te xam nga bu baax kon mooy loolu, di ngeen toog ay fan du ngeen ma dégg revue de presse. Kon daal bàyyil ma nangu ni que nag yéen instant bi yéene suñuy buur ba jamono neex. Waaw kay, ndax man jàmm laa bëgg, jàmm laa bëgg. Waaw kay, jàmm laa bëgg. Laxaat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Elzo Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér depuis Espagne. Mballo Guèye sama waa ji depuis Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape, yow yaay professeur bi. Awa Ndaw borom kër yi. Ousmane Diop 41 10, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Mansour Ndione, Ndione da ngaa ragal koor ah, xaaral dinaa la bett Ndione, yow faa ma localiser la ñëw filmer la xool ni ngay wooree. Maanaam fi revue presse bi jeexee rek laa koy ne tàppit ñu xool maanaam xam nga man ak yow kan moo gën a ñeme koor. Xam nga ñun dañuy woor dem conférence, xam nga ak conférence ni mu méttee, ah di wax yéen doo wax, xam nga da ngay xëy di wax def revue presse wax dem conférence di wax mar ba sonn, waaye taxu ni nga da nga koy tenir. Waaye yow moom xam naa ni ku la xool sa koor yàlla baax na. Faa ma yónni Souleymane Camara mu ñëw xoolal la xool la quoi, surveiller la. Dior maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Bourama Gassama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Am Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, maa ngi lay nuyu. Abdoulaye Ka, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Ndiaye, gracias à toi aussi. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Diop depuis Paris, sama jigéenu bopp, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, yéen ñi ma lim, ñi ma fàttali lim, yéen ñëpp nuyu naa leen, góor jigéen mag ak ndaw. Tey lii moo nekkoon seen revue de presse ànd ko seen fait divers, di leen ñaanal dimanche jàmm. Ah waaw, séeréer nag ñu xam ni rek ñaari fan rek moo amagum ci koor gi, nañu muñ, xam ni nag koor gi ak carême bi nag ren dañ koo boole. Man nag xam naa ni moom Diatta Clarisse moom faa ma jox ko benn caméra de surveillance nag mu am ku ma toppal, ndax am na koo xam te ne daf may sànni xeer ci commentaire yi, kooku moom Diatta Clarisse rek laa koy bàyyi mu toppal ma ko incha Allah rabbi. Mbokk yi, d'ici là portez-vous bien. Di leen fàttali rek nag mën ngeen envoyé seen ay faits divers ak seen maanaam histoire ci 77 618 62 08 ngir jokkoo ak ñun directement, wala 75 525 52 16 ba tey, wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag mën ngeen cee ànd ak ñun, jokkoo ak ñun, jox ñu la nga xamante ni tam nag moom moo di seen i ay maanaam niser seen ay tawat, ñun itam ñu jaarale leen ko incha Allahu taala. Am na ko ma jox benn fait divers, dégg naa ko ci mbirum xam nga rek social beeg yooyu, waaye nag xam nga itam loolu daf fekk xam nga rek dinañ ko jàllale incha Allah rabbi, dinañ ko jàllale bu baax a baax, dégg nañ ko incha Allah rabbi. Kon mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax sama jigéen boobu soxna Faat Bintu Diop, dama ko fàtte woon, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Faat Bintu Ndiaye, xaw ma Ndiaye xaw ma Diop daal, waaye bu ci nekk rek maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax yenn saa yi xam nga rek koor gi ñu jàpp moo tax. Jaajëfal bu baax a baax le DG Sélédir bi nga xamante ni tey jii liggéey bi bu lépp yembee moo ci jàpp, muy dugg à temps réel, son bi leer nañ, amul benn gàkk-gàkk. Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi, di leen ñaanal dimanche jàmm ba suba ak jàmm, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf mbokk yi.